Jërë ngeen jëf mbokk yi, dal leen ak jàmm. Souhaïbou mooy nuyoo, jaajëfal leen, am mbégte jàkkaarloog yéen. Ab vidéo bu gàtt rek, ñu am lu ñu waxtaanee ak yéen. Ngóor si ma taf, defe naa xam ngeen ko, moo fi daan waxtaane mbirum caga ji. Yenn saa it ngeen daan gis émission bu gudd, ay xaaju guddi ci ay samedi ci Walfadjri, ñuy interroger nit muy wax, ngeen jàppe ko caga, fekk dañ koo fay muy wax, waaye du caga. Ngóor si ngeen di gis, nee nañu mooy maire bu Pire. Ma dégg ay kàddu yu mu yëkkati, ma ne non, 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 kii du ki may daan dégg. Après nag dinaa ñëw ci lu tax ma wax leen ko, parce que il est temps que Sénégal, bu dee président Bassirou Diomaye ak ñi jiite xamuñu, ñun askan wi dafa jot pour ñu xamal leen, ngir ñu xam kii mooy kan, ban façon nit la. Mooy seul nit ki nga xam ne dafa nekk ci rajo wala ci télé, même bu dee dafa mere nit ki, su élément ñëwee ci plateau bi dafay ignorer turam, du ko tudd. Maanaam day mel ni ku ko xamul. Des fois nga tudd turu nit, mu ne ndax loolu ab dàll bu bees la wala ndax yére bu bees la. Dinaa leen ci ñëwal tuuti, laa ciy jël rek, mais ay njaaxum la dëkke wax ci tey. Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye mii mu sang ragg ko ba mu set, ni nañ ko jàppale, di ko ñaanal Yàlla. Dafa am benn journaliste bu ko masoon seeti di waxtaan ak moom ba tudd Bassirou ak Ousmane Sonko, mu ni ko soo ma laajaatee ñii nga may laaj, di nga génn kër gi. Te tey ci discours am bi may dégg sànq, maa ngi dégg mu naan nañu ñaanal ki fi nekk ndax réew mi ñoo ko bokk. Tey lay doog a xam ni réew mi ñoo ko bokk. Tey lay doog a xam ni politique du yàqante. Tey lay doog a xam ni politique du salte ak def lu ñaaw. Ñu dem déglu vidéo boobu te dellusiwaat.
Ousmane Sonko tey jii, yaakaar naan candidature am ba léegi kenn xamagul ndax dina féete bër ou pas, mais en tout cas le choix de Bassirou Diomaye Faye.
Soo ma posé tey question ci ñooñu, di nga génn sama kër.
Yéen a bokk déglu vidéo bi. Aywa, beneen vidéo bi encore, dafa jël micro di waxtaan te yoonu Ousmane Sonko nekkul ci li muy waxtaan. Ñu dem déglu kàddu yi mu wax.
Sonko la xawma, da ngay gis ay boy yu bari dañ ko topp. Kooku musul jiite dara ci àdduna, ab employé la woon rek fa mu doon liggéey. Mën a nettali moo tax ñu dàq ko. Am nettalikat nag kenn du ko joxum réew. Secret professionnel dafa am. Mënoo nekk ci kër di fa liggéeyee te lu xew ca kër ga nga ñëw nettali ko. Loolu la ñuy wooyee fenkat. Ab fenkat nag, ngeen jéggal ma ci kàddu gi, loolu kenn du ko jox ab réew.
Loolu benn la. Bii itamit Abba moo ko doon laaj ni ko waaw, su fekkee ni diw dafa jiitoon réew mi nag, mu ni ma topp ci ginnaawam. Ñu ni ko diw mi bu jiitoon réew mi, mu ni ma topp ci ginnaawam. Ñu ni ko waaw, léegi su fekkee ni Ousmane Sonko moo jiite réew mi, mu ni xaw ma ko. Ñu déglu dellusiwaat.
Barthélémy Dias.
Waaw, Bart.
Bart bu yéegoon nga ànd ak moom.
Bart, waaw.
Bart bu yéegee nga ànd ak moom. Ak kan? Ak Idrissa Seck bu yéegee.
Mais mooy ndaamal Kajoor.
Khalifa Sall.
Yow sa waay yow.
Kon yow Ousmane Sonko moom.
Man yow bàyyil ko ñi ko nga may tuddal waay.
Sonko.
Dama ni la man ñii nga ma tuddal daal, ma wax yow daal yaa koy tudd.
Waaw, Ma ne Sonko bu yéegee yow.
Man tudd ma ko. Oxo.
Ànd ak moom.
Ma xaw ma ko bokk.
Nañ dem ci xalaas bi njëkk.
Yow lu tax nga may bëgg? Du ma ànd ak borigo bu deful dara. Du ma ànd ak ñoom.
Ginnaaw nag bi président Bassirou Diomaye Faye gagné Sénégal, ngóor si yëkkati na yeneen kàddu mel ni du moom, te ma alerte leen nag. Gis nga, wax na ci wax ji ñaari yoon naan dañ maa fal 5 at, toogagul naa ñaar, mu dese ma ñett. Day bëgg ñu ubbil ko bunt. Ab meerub yalwaankat la, fu mu yalwaane waate lay bëgg. Léegi nag moo ngi clin d'œil Pastef pour dugg fi liggéey, te ñooñu la waxoon ni xamu leen, ñooñu la ne woon ay nangamkat lañ, ñooñu la ñëwoon du topp seen ginnaaw, ñooñu la waxoon ni ku dugg këram tudd fa seen tur da nga génn. Ab journaliste bu fa dugg tudd fa seen tur da nga génn. Léegi nag Pastef Na ngeen xaar waa ji, allah kulli àll dina ñëw.
Naby Vision.
Bu ñëwut, man sooy bi maa leen ko wax fii, 3 at yi ko desee mook Pire danañ rayante, danañ xeex, danañ xuloo, parce que amul xam-xamu liggéey, amul alal ju mu liggéeyee, xamul nan lay def ba mën a génnee recherche ci commune boobu wala ci dëkk boobu pour mën a liggéey. Wayaan rek, wayaan rek yóbbu. Ñu déglu ngóor si.
Yàlla dogal na kii nga xam ne moo di le président de la République Diomaye Faye, Yàllaa ko fal, askanu Sénégal ñoo ko fal. Dama leen di ñaan ngeen ñaanal ko mu am jàmm, gouverner ci jàmm, Yàlla may ko ndam ci réew mi, ndax ndamu président mooy ndamu askan wi. Le président de la République su amul ndam, askan wi du am ndam.
Le président de la République su amul jàmm, askan wi du am jàmm. Te le président Diomaye Faye moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, moom la Yàlla fal. Ki Yàlla fal nag, da nga koy ñaanal jàmm. Nit ku baax day nangu ndogalu sunu borom. Man mi leen jiite, nangu naa ndogalu sunu borom. Yéen tam damay bëgg ngeen tàppe seen xel, nangu ndogalu sunu borom. À ce qui concerne Pire nag, man maire la, Yàllaa ma fal comme ni mu falee président bu bees bi. Ma war a fee toog 5 at. Dese na ma 3 at yoo xam ne man maa war a yor maire bi. Te ñaanal président bi fi Yàlla teg, Yàlla may ko ndam ci réew mi. Su amee ndam, réew mépp am ndam. Su amul ndam, réew mépp dañuy ñàkk ndam. Su amee jàmm, ñëpp am jàmm. Su amul jàmm, kenn du am jàmm. Kon boog nañ ko ñaanal mu am jàmm, ndax ñun ñii ñu am jàmm. Dañoo bokk loo xam ne mënuñu koo séddoo, muy Sénégal. Ay nit nag suñu bokkee loo xam ne mënuñu koo séddoo, dañuy ñaanalante jàmm.
Alors, salaamaaleykum wa rahmatulah, cher internaute. Ma ñëw juste def benn njàngat bu ndaw rek ci sortie président Bassirou Diomaye Faye bi. Am ñu génn commencé di wax ni mu solo dugg na fi, génn fii. May bëgg a xamal ne encore une fois, ñun faluñu mannequin, maanaam mu solo solo bu rafet wala mu nekk jaay tubaab yu neex, du loolu taxoon ñu fal ko.
Naby Vision.
Ñun liñ ko fale mooy koo xamante ni day ngay futteeku liggéey, parce que dañ toll foo xamante ni si jamono jii ñu toll ni nit ñi la ñu daan naxe bokk na ci projet anti système bi. Ñu fexe ba mentalité yenn yi gën jëñ fi, maanaam complexe bi ñuy def Sénégalais yi ba nga xamante ni bu nit ki soluwut wala rafetut wala solu nangam rek, ça il n'existe pas. Loolu noonu la ñu ñun combattre, parce que véritablement li ñu gis moo di bu fekkee ne bëgg ngaa nax ma Samba ma Demba rek, da ngay solu costume, karawaatu, yor sa portable bu cher, abbu sax oto dawal ñëw, su ko defee ñu ni waaji la. Donc forme de faire boobu nag la ñu bëgg génn ci Sénégal ba nit ñi xam ni l'habit ne fait pas le moine. Ce qui est important, c'est la volonté donc de faire. Dañ naan la nit bu naree liggéey, dañ naan ko futteekul liggéey. Futteekul liggéey mooy véritablement li tax donc ñuy xaar, comment dirais-je, donc président donc Diomaye ci waar wi. Alors loolu mooy tax dañ naan la futteekul liggéey. Ça veut dire que ñun loolu la ñuy xaar ci Diomaye président, mu futteeku liggéey, c'est-à-dire que mettre en œuvre le projet, mais pas mu nekk fi cakas gun-gun cakas cakas, affaire tubaab, affaire nangam. Loolu yéen la intéressé. Maanaam li ñu amal solo mooy na liggéey. Discours bu neex amuluñu solo. Li ñu amal solo mooy wax dëgg. Tant que moo ngi mën a wax dëgg, tant que moo ngi mën a futteeku liggéey, ñun Diomaye ma ñu faloon, Diomaye mi ñu bëggoon mu nekk suñu président, day continuer di ko nekk. Beneen élément bi laay bëgg a expliquer, ñu leeral. Damay faral di wax ni bokk na ci liy tax ñun ñuy galvauder le sens donc en Afrique d'être un président, mooy da ngay nekk président, nit ñi di lay jay, di lay teg foo xamante ni le mot son excellence, ngir Yàlla maa ngi koy ñaan te di ko wax, yëgleel ñëpp ma war a dégg yépp ñu dégg ko, ak fi ma ko war a waxee aussi di waxee waxe naa ko fa. Mot son excellence, son excellence monsieur le président de la République, wax dëgg Yàlla ñun soxlawuñu loolu. Dans cette rupture là, on ne dira que monsieur le président de la République. Son excellence, titre ambassadeur la dans un pays, ñooñu la ñuy waxee donc lañ leen di wooyee son excellence. Mais président de la République, liñ ci mën a wooyee mooy le président de la République et non son excellence. Donc si loolu nag ma woon ni nañu bàyyi di wooye Bassirou Diomaye Faye son excellence. Loolu ñeneen la ko, ñeneen ñoo ko moom, l'ancien régime ak régime yi fi joon jaar di xoggaliku di rëy rëylu. Ñun nekkuñu son excellence. Li ñu am moo gën a rëy, mooy titre de président de la République. Donc son excellence nañ ko bàyyi fëla ci ancien régime yi. Loolu noonu dañ ko doon en général, tubaab yi ñoo ko daan fi indi pour tuutal suñu président yi, parce que dañuy dem ba méngale ak ambassadeur. Moo tax sax ñu naan est-ce que nekkuñ des ambassadeurs donc de l'Afrique, parce que tuutal weesuwut li gën a yéeg kaw nga jël ko xeeb ko, jox nit ki beneen tur di ko wooyee son excellence. Donc loolu moo ñu toppoon nag, rupture boobu da ciy am te incha Allah fas yéene nañ ko ci boole. Donc loolu laa ne woon. Donc décomplexe bi am, sentiment donc d'infériorité boobu ak de supériorité bi nit ñi am ci yenn melokaan yi, il faut que mu dakk. Te je pense que projet bi rupture boobu donc la woote, te il faut que nit ñi xam ko. Bu leen fi nekk di am benn complexe que nii la solo, nii la waxee. Li am solo du wax ja, du solin bi, mais li ñuy taxoon fal mooy koo xamante ni day futteeku liggéey, koo xamante ni également duñ ko du yori mbaggam guux yi la xam.
Mais parce que son excellence moo daan faral di indi lu mel noonu. Ñun nañu yem ci woote ko président de la République, parce que loolu gën a màgg son excellence ci mbirum hiérarchie, donc au niveau donc d'un état, d'une république. Donc loolu aussi boo bëggoon naa ñëpp xam ko. Bu ko fi kenn waxee son excellence, dañ koy wax monsieur le président de la République Diomaye Faye, point trait, jeex na, wasalaam.